Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp ak kilifa yi fi teew yëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex te di ko sàkku ci yéen, di jéggalu jotaay bu yàgg bi, di jéggalu itam coono yi ñu leen gàllu ga yi ngeen gàlloo ba yegg si fii ci yoon wu sor wi ak yitte yu xat yi nga xam ne daanaka gaar na jamono te fi nekk ku ci nekk am ngoon nga yu ñor lool, waaye nga bàyyi ko ngir Yàlla ak bokk. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan sunu boroom ni ngeen fi ñëwee ba ni ngeen fi jugee lépp nekk aw yiw ci barke Seexul Xadim, te sunu boroom fay leen ci yiw kuy dox bokk, kuy sàmm kóllëre te di ko matal, te ñaan sunu boroom lépp mu nangu ko. Xam naa dañuy tënk kàddu yi rek, ndax kàddu yi cant rek la ci turu daayira Safinatu Saxaada bi nga xam ne moo lëkkale njabootuk Serigne Thierno Daro. Ñu gën cee miin sët yi, waaye am na ci seen biir turandooy Serigne Thierno yi, am ci seen biir turandooy Maam Daro, am ci seen biir itam turandooy Serigne Fallou mi. Ñoom ñëpp ànd ko diggante Touba ak Accu ak Ngingineew. Bu dee Ngingineew ci njiitul Serigne Thierno Mané, fii ci Accu ci njiitul Serigne Fallou Yadd, ca Touba ma nekk fa ci njiitul Serigne Mor Mbacke moom Serigne Cheikh May. Ñuy rafetlu bu baax ni liggéey bi di doxee boobu ba léegi. Kilifa yi seetaanuñu benn yoon, rawati Serigne Fallou mi nga xam ne moo jiite kër gi, di ñu jàppale jàppale yu am solo, di ñu taxaw bu baax a baax, di ñu dooleel moo mboolem ñu bokkal Serigne Thierno. Serigne Abdou Lahad moom it noonu la mel ci liggéey bi. Waxtu wuñ dajeeg moom, moom la mu njëkk a wax rek mooy lu ne sama poos moom fexeel xamal ne danga ko yóbbaale. Noonu la suñ malaay doxee ak ñun. Serigne Assane it waxi nopp, ndax ñoom fu ñu toll dañoo am ay sas yu ñuy sasoo, ñu leen koy sas ñu di ko joxe, waaye bu ñu noppee itam am ay coobare yoo xam ne dañu koy def, mooy waral jotaay bi di mel nii te li ñuy yittewoo lépp di jàppandi. Ñu ngi ciy sant bu baax nag ki nga xam ne moom daa am ab cër bu rëy ci liggéey bi, ndax taxawaayam bu ràññiku lool, muy Serigne Afia. Moom mën nañ ne
Mi ko woote moo jëkk am yitte ju rëy sëriñ bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digganteem ak sëñ bi gàddaay gi am na 1270 sëñ bi door a feeñ, 1270 mooy charan. Te sëñ bi yitteem ju rëy moo ko may ba mu jógee fa mu teg bëtam mooy ña dëkkoon ak Rasulullah di saxaabatu rasul. Mu tegoon bëtam te jàppaaram njëlbeenam ku mel ni Anas di liggéeykatu yonent bi alayhi salaatu salaam, nga xam ne Ibnu Shihab wax na ne moom day Anas 10 at la bi muy ñëw ci yonent bi, 10 at la nekk ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon ci 20 atam la yonent bi alayhi salaam wàcc. Ak ku ñuy wax Hasan Ibnu Sabit ak Kaab Ibnu Zuhayr. Sëñ bi boo xoolee ci biir ñaar ñii ci xasida yi mu doon tëggee Tuuba am na ci bu tudd ak Nuuniya, te moo di xattaaba xalbiya lamma lahu sallamani. Ca biir sëñ bi la ciy ñaan Yàlla def darajaam mu mel ni maqaamam mel ni Anas Ibnu Malik ak Hasan Ibnu Sabit. Wajal maqaami maqaamal murtada Anasin fi xidmatin wa ka hazanin azil arab. Kon day mel ni fam gis mooy am ambition, am yitte ju rëy, ndax fam dàkk ak fam diir. Waaye ba mu sooboo nag yitteem da koo may la Anas nekkoon ak Hasan ne ca Anas di ko liggéeyal, moom mu di ko liggéeyal ci di ko tagg ak di julli ci moom ak di ko liggéeyal ci defar nit ñi ak dundalaat sunnaam. Dafa dem ba eggal boppam di wax ne lii xuttama zax zax am nii danas surtout xadimal Mustafa mislu Anas. Loolu kon jégalu bu rëy, surtout xadimal Mustafa mislu Anas, mujj naa mel ni Anas. Kon ki mu bëggoon wax di ñaan boromam naa ni mel, mel na ni. Waaye yitte ju rëy ko may nag mu xam ne loo am benn li muy baax baax fukk nga fa. Sëñ bi ne kon naa wéyal, looloo ko maye mu egg ci ba ko boromam moomatalee léegi mu egg ci barra anil qudus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Kon léegi gis nga naa ni mel, mel naa ni jéggi naa. Loolu yitte ju rëy yëpp ko may ak yitte ju kawe, nga xam ne waxtu wu ne lahum tidaahi Baxda najaahi inda sabaahi wa fi masaa'i salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta ma tisaay du noppalu. Ba dem ba ma sañ a wax ne raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jaawastu kaaban wa xazana. Yitte ju rëy ko may loolu, yitte joojoo ko may ma egg ci xaddamani la ala alxuddaami bil muntaqal musabit al aqdaam, moo ko may bushirtu anna rasulullahi qaddamani wa anna rabbi ya'muru bin nabi xam. Kon bu ñuy wax yitte moom, kiy jiitu bu amee yitte ju rëy ngir mu wommat ñi muy wommat day yomb, ndax la sëñ Saliou doon wax ne yoon wi du yoonu dox leen.